Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, mën nañ ne fi mu toll nii procès bi nga xam ne rek ñëpp ñi ngi ko doon xaar ci jamono yi ñu toll nii, jot nañoo gis kene kat gannaaw ay mbooloo yu nga xam ne rek jotoon nañoo teew foofule ca tribunal. Wante kat li nga xam ne rek moom moo ci bees ci dernière minute, kene kat daal dinañuy jot a renvoyé ti li nga xam ne rek moom mooy procès boobee. Procès boobee nga xam ne nag jotoon nañoo gis sax ki nga xam ne rek moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, mu daal di fay teew, moom mi nga xam ne nag moom moomoon salon bii di Sweet Beauté, nga xam ne mën nañ ne mbir mi xew lépp fa la xewee. Nekkat gannaaw teewaayam ci li nga xam ne rek moom mooy procès bi, nekk lu nga xam ne rek lu koy jëmmal la, nekkat dafa bokk ci ñi nga xam ne rek ay témoins lañ. Donte le nag selon maître El Hadji Diouf daal di jot a génne ay information que ne kat renvoyé nañ ko ba le 23, nga xam ne nag dañ koy def procès bu nga xam ne seul lay doon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mu nekk date bu nga xam ne nag duñ ko boole ak kenn, date bu nga xam ne rek mën nañu ñoom ñaar dong lañ leen si war a àtte, muy mardi bi nga xam ne rek moom la ñu jëmaata war a tombeek li nga xam ne rek moom mooy le 23. Ci jamono yi ñu toll nii nag mën nañ ne ndaw ñi ñoom ñi ngi geetru woon toog di xaar, wante kat ba léegi furaas daal di xëddeen, déggatuñ dara benn xibaar bu nga xam ne rek jib na.